الله الرحمن الرحيم. يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا، يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا. ناداك في البر بعد البحر قادمكم، واليوم قد طلعوا بالله مقطارا. أكرمته بقراء أمن وتكرمة، فحاس عن جملة الأسواء أستارا. خليته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi di weeru koor, ci seen bii di Timis TV, feggo ak timisactu.net, ci waxtaan wi ñu tudde waxtaan weeru koor. Ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Sëñ Fallou Ndiaye Alxuraan, daara Naylul Maraam. Ñuy del si di am mbégte bu baax ak sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal tawfiq fekke koor, waaye may ñu kàttan ak wér bañ di ko jéem a woor, te di ko ñaan mu àggaleel ñu ko ci jàmm te nangul ñu ko, dañ fekke ko at yu bari bi barakatil quraanil karim. Moom weer wu tedd woo wii di weer wu bari xorma, di weer wu bari ay ngëneel lool, waaye di weer wu bari lool ay njariñ, niñ ko waxe woon. Waaye nag waxtu wu nekk jaam bi war a bàyyi xel ci diggam ak weer wi, waaye ci diggam ak boroomam, ak sew-sew yi nga xam ne war na ko mën a gàllankoor ba aw yiw wu bari faat ko. Ba tax na lépp luñ ci moytandiku ak di ko ci sib jar na wattandiku, waaye lépp luñ ci sopp ak di ko ci santaane it jar naa dabu. Bokk na ca yooyee, waxoon nañ ne bokk na ci gaaw a dog sa koor sunna la ci koor. Maanaam waxtu wi ñu wax ne ci la ñuy dog, saa bu jotee nit ki dafa war a bàyyi lépp lum jàppoon dog. Bu dogee nag ba julli ba noppi doog a ndogu. Dog ak ndogu nag dañoo nuroo waaye duñ benn. Te sopp nañu nit ki buy dog kooram, bu ko mënee mu doge tàndarma, te buy doge tàndarma it mu def ko lu tóol, maanaam benn dafa tóol waaye mu bañ a yem ci benn. Bu ko mënee mu def ñett wala mu def juróom wala mu def juróom ñaari doomi tàndarma mu doge ko, bu fekkee ne am na tàndarma. Bu ko amut mu doge ndox, ñetti guuxi ndox. Loolu bokk na ci liñ sopp ci waxtu dog. Bu dogee noonu ba noppi nag mën naa julli timisam. Bu jullee timis ba noppi doog a ndogu, te mooy mu xéewlu lam bëgg a xéewlu ci minute ya muy jël, ya nga xam ne tey loola bu ko bëggoon a jiital amaana timis faat ko mu yore boru julli. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel lool. Waaye bokk na ci ngëneel yi nga xam ne it koor am na ko tamit ay njariñ yu bari, mooy jaam bi bu nekkee ci weeru koor léppam aw yiw la, léppam ngëneel la. Ba nelaw yi muy nelaw sax ak jaamu Yàlla la, nelaw yi sax yëkkatiku daraja la ci moom. Ay yëngutoom yépp aw yiw la, tuyaaba la. Ba ci nit ki nga xam ne dafa woor woor ba digg bëccëg wala ba ngoon, gimiñam mel na lu soppiku am xet, xetu gimiñam googee tuyaaba la, yiw la, daraja la, martaba la. Ndax wax nañ ne xetu gimiñu ku woor ñu ngi koy tëkkale ci suñu boroom ak Gëtt ga gën a neex, muy gëtt gu mel ni misk ak yu mel noonu. Ba tax ne nit ki kon bu wooree ba waxtu woowa wërta seexlu boppam wala muy xalaat ne na raxas gémmiñam ngir xet ga cay jóge. Bu ngeen xoolee yonent Yàlla Muusa, wax nañ ne ba muy woor kooram ga dem ba war a matal, gis ne gémmiñam xaw naa soppiku, mu di ko raxas. Loola suñ boroom daf ko caa togg mu war a fayaat bis boobee, war koo wottee yeneen 10 fan yoo xam ne daf ko cay dolli. Kon nit ki bu wooree léppam aw yiw la, waaye léppam itam tuyaaba la. Kon daal woon nekk na weer woo xam ne bu ci jaam bi nekkee war nay sàmmonte ak àq weer wi, waaye war nay fuglu ay waxtoom, war nay settantal waxtu wu nekk itam sew-sew yi nga xam ne war na koo mën a xañ aw yiw mu di ko wattandiku, rawatina suñ mbokki soxna yi. Wax nañ ne jigéen bu nekkee ci woor weeru koor, saa bu gisee li ñuy wax mbërëg muy règle, am na ngantul mën a dog kooram ba waxtu wu setee mu mën koo fay. Lool nag nit ki war na bu ca tollee muy waggar ci di settantal boppam ak di bàyyi xel boppam. Bu fekkee ne mi ngi koy gis daal, guddi gu jot balaa fajar nay saytu boppam di seet ba xam dog na wala dugut. Saa bu dogee di jiitu fajar, bu boobaa doonte mën a guta sangu, na daal di yéene koor ba saa bu waree mën a sangu mu sangu ngir kooram mën a wér. Waaye ñàkk saytu gi ak ñàkk seet gi mën naa tax mu dagg ba noppi mu mënoon a woor te wóorut. Ndax bu setee moom bu yéenee koor rek lu jiitu fajar kooram wér na, doonte sanguwut. Ñàkk sangu gi du tee kooram wér. Niki noonu ki nga xam ne itam dafa booloo woon ay ñaari way dencante yu booloo ci guddi, booloo ba noppi sanguwuñ, waaye yéene nañ koor li jiitu fajar, doonte sanguwuñu ba bët set sax wala fajar weesu na, seen koor dana wér. Ndax ñàkk sangu googee loola jotewut ak dara koor ga, ginnaaw yéene jiitu na rek loola koor ga dina wér. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te di ko seetantal, di ko fuglu. Waaye bokk na ci itam li nga xam ne nit ki war na ci sàmm boppam ba kooram bañ a yàqu wala tuyaabaam bañ a wàññiku, mooy muy sàmmonteeg aw làmmiñam ci wax ju rafet. Lépp luy wax ju ñaaw mu di ko wattandiku, lu mel ni saaga, lu mel ni xas nit, wala jëw ko, wala wax lu du dëgg, wala rambaaj, yooyu yëpp nga xam ne yemul ci mën a wàññi tuyaaba wala mën a yàqu koor, waaye dafa mën a yóbbee nit ki ci togg ko bàkkaar. Loolu lu war a luñ mën a wattandiku la ci jamonoy koor. Kon daal koor jamonoy sellal la, waaye jamonoy yëg-yëg la diggante nit ki ak boroomam. Ba tax na jàppandi na lool nit ki mën caa amee ndàmb lu gànjaru, waaye mën caa dabaatal rëcc-rëcc yi nga xam ne faatoon na ko. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax suñ diggante koor, di ñaan suñ boroom mu dolli ñoo taxawu te dolli ñu sutura te may ñu ñu àggale suñu koor ci jàmm te mu nangul ñu ko bi barakatil quraanil karim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
الرحمن الرحيم. يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا. يا مكرم الضيف جارا كان أو سارا، يا ماعيا عن قديم قبل أو سارا. ناداك في البر بعد البحر قادمكم، واليوم قد طلعوا بالله مقتارا. أكرمته بقراء أمن وتكرمة، فحاز عن جملة الأسواء أستارا.